Rafiu munfa'il kitaaba wal furu ma al ahadith sihaahi zal buru a'taytani al jami. Dañu ne neex xel àggul ci nekk li sa géntu morom. Dana di wax ci waxi Sëñ Tuuba ci li ma sa borom xamal ci tasawuf ak li ma def taxassus ci moom. Ci moom laa def sama thèse troisième cycle, ci laa def sama thèse d'état. Ba may xalel laa mokkaloon jës boob, muwaahi boob, miimiyaat, muqaddimaat ak yooyu yëpp. Musuma dañ di topp mboor, di jàng ay xasaayid, di gént di ko gis. Dama ko wax dara taxul nag, bu ñu xamal leen rek ne yàgg naa itteewu mbiram. Daanaa weranteeg nit gis ko mu ne ma nangam la, yaa wax dëgg wala nangam nangam ay yoon. Dox gént naa dox ci digg manding ak foo xam ne dara nekk fa, ma fekk fa genn garab rek bu rëy rëy rëy, ma fekk mu toog ci ron garab gi di bind. Bi ma doxee ba agsi ci moom, mu daal di teg xalima gi ne ma: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan. Ma ne ko lillahi hanifan. Mu ne ma ah. Ma ne walam yakun minal mushrikina. Mu ne ah. Ma ne shakiran li an'umihi. Mu ne ah. Ma ne ijtaba wa hadahu ila siratin mustaqim. Mu ne wa atinaahu fi dunya hasanatan wa innahu fil axirati la mina salihin. Waaye ci xasida gi bu nu wéyee ne ci arab bi ak sunu dégg rek, luñ ci dégg dana am lu leen mën a wax. Waaye gannaaw du nu wóor ne looloo mbiri Sëñ Tuubaa moom ëpp naa xóot. Mbiri Sëñ Tuubaa ku ko xam danga ko diisal, ndax jëmm joo xam ne fu mu toll mu nga ca xadratul quds, fu mu toll fa la nga xam ne boo ko jubee teggin ya nga xam ne moom la jox xadara ba, boo ko joxul bu la yërëmul nga alko. Nga xam ne siddiqoona yëg suhadaaw yi bu ñu teewandoog moom ca diiwaan ba, ku ci xef wala nga raf te du ci ndigalam ñu sëlbu la, bu la yërmande Yàlla dabu. Kooku looy wax ci moom war nga koo xam, ndax lu diis la. Lu mel ne wax ci alquran, wax ci tawxid, wax ci mbiri wali, waxuma la ak Sëñ Tuuba. Imaam Xasaali radiallahu taala anhu dafa ne boo gisee aarifoona billahi ragal alquran, nit ci waxtu wi dee ba toll ci sukuraat, ay jëfam ak pas-pasam lay njëkk a gis. Boo xamee ne génn na ci àtteb àdduna jub ba àtteb barsax te duggagul bàmmeel, ruuxam gi génnagul ba set ci moom, loolu lay njëkk a gis. Bu ko gisee, bu gisee ay pas-pasam la mu fas ci benn xaritu Yàlla, wala la mu fas ci tawxiid, wala la mu fas ci maanaay alquran, fekk du noona, mu gis ko gisin woo xam ne dana ko tiital, dana ñaaw njort ci boppam. Te suñu boroom axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Suñu boroom solo nañu ne mu nga tollu jaam bi fa mu ko jort rek, bu dee yiw, bu dee ay. Waxtu woo xamee ne nit ki gis na ne aqidaam lu yàqu la wala lu ñaaw la, te mu ngi toll ci béréb boobu ba ñaaw njort ci boppam, suñu boroom féete ko fa mu ko jortu, moo di ñaaw njortam,